Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, dina jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement ñu teewaat fii di wax ak yéen. Waaw, di leen nuyu nag tey jii si bésu daayira Fathul Wahab le 19 mars 2022, ñuy amal tey seen cant gu rëy, sant Serigne Saliou, ñu koy amal fii si Ara Yaawu Jaal. Waaw, ñoo ngi nii nag taxaw ak suñu jëwriñu daayira, soxna Sena Bangeer, mooy jëwriñu soxna daayira Fathul Wahab. Yaa Sene, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Fay di la ziar Seck, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen sargal ci bis bi. Maa ngi lay nuyu Seck bu baax.
Jërëjëf suñu jëwriñ yaa Sene, kii moo nekk jëwriñu soxna yi. Waa jëwriñ yaa Sene, tey jii ñu doon laaj tey maanaam loo yëg waa daayira Fathul Wahab di yàgg taxawal bésu Serigne Saliou, tey ñuy dem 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 ba bés bi mel nii ak nu mu toll nii tey daal, yow loo yëg en tant que jëwriñ ji nga doon jiite ñu?
Macha Allah, kontaan naa lool. Maa ko damaa kontaan ba xawma lan lay wax, ndax lii moom lu rëy la ci man. Am naa ci mbégte, di sant leen gërëm, di kontaan ci yéen, macha Allah.
Jërëjëf suñu yaay. Bu jógee ci loolu di wax ni organisation bi ni mu demee, soxna yeeg maire yi, yéen ñëpp ngeen def seen i déguisement teew ci waañ bi. Tey mu ngi mel ni ñëw yow yaa ñu jiite tey, noo gisee daayira bi ak soxna yi ni muy demee?
Xanaa positif rek, ndax am nañ positif, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi, kontaan naa daal, macha Allah.
Jërëjëf suñu yaay, kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ bu baax, di wax nga tàggatoo mbooloo mi.
Waaw.
Di ñaanal ñu tamit.
Waaw, ma leen di ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér ci doole Sëñ Tuubaa, ndax daayira bi moom nii rek lañ ko bëggee woon, yokkute guy sax dàkk ci doole Sëñ Tuubaa, moom rek lañ ko bëggee woon. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax ci barke Sëñ Saliou Mbacke mi nu yaakaar te boole nu fii ak barkeb Cheikh Ibra Fall, moom rek laa leen di nuyoo. Di nuyu nag jëwriñ Modou Ndiaye, di nuyu xale yi ñëpp, kii gën a tuuti ba ki gën a mag, maa ngi koy nuyu te di ko siyaar yéen ñëpp.
Jërëjëf suñu yaay Sene. Kon xanaa ñu dem ba si kanam rek ñu xool suñu yeneen jëwriñ yi. Mbokk yi, dellusiwaat nañ taxaw ak ki nga xamante ne mooy jëwriñu waañu daayira Fathul Wahab. Waaw, ñu bëggoon koo laaj moom organisation waañ bi ak doxal ni ñuy doxalee tey jii si waañ bi. Suñu yaay Ami Cubb, tey jii buñ la doon laaj tey seen programme tey ci waañ bi mooy lan?
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Saliou, barke Sëriñ Saliou, barke Sëriñ Saliou. Jëwriñ ni, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi yaa laaj nga ma maanaam fu ma kontaan daal, te laaj nga lu mat a laaj, laaj nga loo xamante ni loolu moo ñu fi indi tey, muy cant Sëriñ Saliou, ñu di ko taxawal chaque at. Waañ wi nag gis nga ko nii lay doxe. Waañ wi macha Allah, muy soxna yi di góor Yàlla yi, ñëpp a ngi takku, ñëpp a ngi jàpp ngir lu taaral bis bi, ngir lu taaral bis bi. Waañ wi gis nga ko, lépp mat na, lépp macha Allah mat na, muy ndugg mi, muy nag bi, muy ginaar yi, lépp mat na. Ñëpp a ngi ci def seen pësteef. 8 heures ba 9 heures soxna yaa ngi ñëw jàpp ci liggéey bi, ànd doon benn. Di ñaanal nag sunu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, ñi nga xam ne tey bis bi ñoo ko waral, di ñaanal Yàlla na Yàlla yeesa yërmande ci seen kaw, di ñaanal ñu fi des Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko. Damaa ngi ñaan ci barke Serigne Saliou, bisub tey bi Yàlla bu mu doon suñu mujj bis, Yàlla nañu koy taxawal faw ci barke Serigne Saliou. Sant nañ ñëpp nag, gërëm nañu, surtout nag yéen ay jàmbaar ngeen. Yal na leen Serigne Saliou Mbacke jàppale, yal na leen Serigne Saliou taxaw. Sant naa waa daayira bi, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw, ndax kenn ku ne ñëw nga ak sa doole, ñëw ak sa yéene, ñëw ak sa pësteef. Di sant Yàlla bu wér a wér a wér nag, di sant rek ci waañ wi. Man mi nga xam ne maay jëwriñu waañ bi, maa ngi sant waa waañ wi bu baax, ndax jàmbaar lañu, ndax kenn mënul dara, mbooloo mooy lépp.
Waa yaay Ami, buñ doon la laaj tey jii déroulement bi, maanaam ñaata mën a ngeen war a teg ci xéewal yi, lu si ma ni añ beeg reer bi noonu, nu fa programme bi tëddee noonu?
Ni programme bi tëdde mooy nii, gis nga ko nii, ñeenti mbana, ñeenti mbanaa ngi ñu diw teg, muy ci wàllu añ bi di ci wàllu reer bi, lépp mat na, lépp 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 mat na. Ñu fas yéene nag teg ko, def ko nu mucc ayib, jox ko mbokki taalibe ci barke Serigne Saliou ñu xéewloo.
Jërëjëf soxna Ami mi nga xamante ne mooy jëwriñu waañu daayira Fathul Wahab, ñu ngi lay jaajëfal.